Ñëw ci yow. Kon jéego bu njëkk bi mooy bii ma lay wax, mooy xalaat. Xalaat nag mënta ñàkk. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa qaadalahu llahu maxtaarahu lah moo wax ni: wa quwatul imaani bil jabbaari bi qadri taamiqika fil afkaari. Bala maa ñëw ci li nga war a xalaat ak ni ngay xalaate ak lañ la cay dénk nga def ko ci, ndax lii ay commentaire la yoo xam ne dañ la ko jox pour nga xam xalaat ni mu amee solo. Waaye li ñu lay digal ci xalaat dana ñëw ci kanam tuuti. Du jël sax ci yow di nga am 20 minutes par jour. Waaye bis bu set na nga am xalaat ci mbir yu bare bari yoo xam ne danañ ko wax léegi ci kanam. Waaye dañ lay njëkk a wax ne la Sëñ Tuubaa kon dafa fonk xalaat, moo ko digle. Dafa wax ne balaa sa ngëm a mën a dëgër dëgg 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 ci sunu Borom tabaaraka wa taala, bala moo mën a dëgër sa ngëm, faw ngay xóotal sa xalaat, di bari looy xalaat. Wa quwwatul imaani bil jabbaari bi qadri taamiqika fil afkaari. Faw ngay xóotal sa xalaat. Yëmut ci loolu, dafa wax ne: walaysa tasdiqun wala imaanu bu aydal fikri bihi bu aydal fikri yaa ixwaanu ka mithli limaani badihatan bihi fal awwalul akmalu fal tantabihi. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ki nga xam ne dafa jekkeek rek gëm Yàlla, nga xam dafa juddu fekk ay waajuram di ay jullit, mu nekk jullit te xalaatut ba Yàlla amuk Yàlla gi convaincre ko mu doog a gëm, nee na ñaar ñooñu duñ bokk. Nee na ki nga xam ne dafa xalaat ba xam ne Yàlla lu am la, mu doog ko gëm, bi mu ko gëmee itam topp ci sëriñ bi te lépp ko, maanaam li ñuy wax xanaa conviction dañ koy waxee kanam, muy lépp da ko convaincre. Loolu kooku nee na moo gën a matle ak ngëm. Walaysa tasdiqun wala imaanu bihi bu aydal fikri yaa ixwaanu ka mithli limaani badihatan bihi fal awwalul akmalu fal tantabihi. Yëmu ca, da caa wax ne: wa axbaru bi annahu afdalu min ibadati dahri bila xulfin yain. Teg ca ne fa wax feneen ne: fa adimi nadara fi miraati fikrin ma al xalwati fi l awqaati. Dafa wax ne xalaat, wax nañ ne sax benn saa nga xalaat ko moo gën jaamu Yàlla diirub jamono, 100 at yoo doon jaamu Yàlla di jullee ko wor. Nee na nga taxaw seen su diggante 10 minutes yoo xam da nga ko xalaat ci yi ñuy waaj a wax léegi, neen loolu moo gën. Sëñ Tuubaa moo wax loolu. Léegi jéego bu njëkk baa ngi noonu, kon faaw ngay xalaat.